Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki dëkkandoo yëpp, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen balu àq ci weeru tedd wi, weeru màgg wi, di leen ci ndokkeel, tey dénk sama bopp, di leen dénk nu ànd ñun ñëpp teeru ko te teral ko, terale ko Alquran ak xasaayidi Seexul Xadiim yi, terale ko lele ay miskin seen kem kattan, terale ko it naafile guddi ak jaamu Yàlla yi guddi lu ngeen mën. Ku ko defee noonu ba taseeg bis bi nga xam ne mooy Laylatul Qadar, nga dundal ko. Yonent bi saa sallam nee na sun Borom dana la jéggal li nga weesu lépp. Kon nag ngëneel yi ne ci weer wi rek war naa tax nga fugloonte guddi yëpp ak bëccëg yëpp, ndax nga taseeg guddi gu tedd googu yi nga xam ne xayrun min alfi shahr. Waaye noonu taalibe Sëñ Tuubaa yi nag ñoo ci raw ci war a fonk weer wi, ndax ni mu ko fonke woon. Dégg nga, bu masaa ñëw ni mu koy waajale naan: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Waajal ko ci wet yëpp, bég lool ba kenn ku ne dana xam ne bu Saabaan catee rek da nga gis ci sëñ bi mbég moo xam ne xam nga ne weer wi teroo tax. Waaye bu demee ba weer wi cate yi ba 27 jëm 8, waxam jëpp mooy kenn xamut looy def rek ndax gan gi tàggoo rek, nga xam ne day am lu ko naqari lool ndax bañ a tàggoo weer wi. Loolu lépp day wane rek fonk gum fonk weer wi. Waaye nag jullit yëpp dañuy woor, ñu baax ñëpp dañuy woor, ndax day ndigalul sunu Borom. Waaye sëriñ bi nag moom daf ko woore fu ko kenn mësta woore, woore ko nu ko kenn mësta woore. Mooy woore ko ca noonu Yàlla ya, nga xam ne 9 weer day taw. Bu doon nun ñi rekk duñ xàmmee weer yi, weer wi teru na wala weer wi feeñ na wala feeñut, waxtu julli yi doo ko xam. Waaye waxtu yi dikk ne ko ñëw nañ, weer yi ñoo koy tàggu ne ko ñëw nañ, ba ñuy demit tàggu ko ne ko ñoo ngi dem. Moo taxoon waxtu weer wi jotee mu di ko dundal foofa ak condition yam koy dundee, waaye du tee mu dundal ko. Wax nañu xaside gii di yaa xayra dayfin naa du sori 1897 jëm 18. Wax nañu ne gàttandoo naa weer woowa xaside gi gunge ko yaasal bu charrette, waaye lu ñuy def ci cin ba sa dugg ci gémmiñam weer wépp. Waaye nag fonk sunna tax na bu dog jotee dana bëgg a dog, bu xëdd jotee mu bëgg a xëdd. Xobi garab yi mango gi muy toog mu rocc ci xob yi tucc tuccul ko ci gémmiñam ba dara jàll mu mucc ko, yëg ne dog na. Bu njëlee mu def loolu yëg ne xëdd na. Ndax dégg ngeen ni mu fonkee xëdd, ndax li muy sunna naan tasaxaru fa inna fi suhuuri barakatan taxmi anil madxuuri. Kon nag loolu lépp boo seetloo sëriñ bi lam doon daj booba, waaye teewul muy woor koor gu metti, fonk koor tax, fonk yonent bi tax, fonk ndigal boroom tax. Ñun ñu aju ci moom war nañ ko gën a fonk ngir rek bul waxuma la sax ndigalu suñu borom bi nga xam ne wàccunu te danoo war, waaye ñu xool nag sëriñ bi fi mu ko tegoon ñu teg ko fa ngir moom sax bëgg lu ko neex rek war naa tax kenn ku ne fonkaat koor, sellal ko ngir bëgg lu neex Sëriñ Tuubaa. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax, ànd ci ak pas-pas, tey moytandi ko waxee larax, waxuma nag wax lu araam, xool lu loo xam ne it boo ko xoolee suñu borom du la ci bindal tuyaaba, waaye safaan ba nga ci am ñi di ko moytandi ko luñ mën. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna. Kon nañuy lamsal bët yi di bañ a xool loo xam ne waroo koo xool. Li la dagana xool sax xool ko ba mu ëpp gënul, waxuma laa nag loo xam ne daganut ci yow. Kon ab jullit day lamsal ay bëtam. Làmmiñ wi nag di ko fàttali bu baax, bu dul koor sax làmmiñ daa mat a téye, waaye koor a ci raw.
Ndax nit dana woor xiif ba noppi te du am ca koor ga dara, ndax téyewut làmmiñam. Salaam salaam nee na bari waa na ku nekk ci sawara di wakkaaju, buñ la fekkee mën a nga mën a wax, buñ la laajee doo wax lu dul sama làmmiñ wii moom ma fi indi. Kon nag làmmiñ lu mat di seet la, rawatina koor gi. Nañuy fexe ba di fecc li bëccëg yépp ci alquran, di fecc li guddi yépp ci naafila ak jàngi alquran ak jàngi xasida. Fexe ba koor gi buy dem yóbbul nu, bu doon gaala ñu rokkos ko ba mu fees del del ba dara du ca xajati, mu yóbbul nu. Boobaa dañ ci am ngërëmul Yàlla, am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon nag noo ngi leen ci ndokkeel, di leen ci balu àq bu baax a baax a baax, di fàttali naafile yi ku ko man rek nga dikk di fekke naafile mbooloo mi ànd ci. Abdullahi sama doom moo fiy jiite waxtu wu ne 9h30 la ñuy taxawal ngir bàyyi nit ñi bañ mën a dog ba noppi na ko ñëpp.